Kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey. Waaye ñi sàccagut nañu leen wóor ne ku ci sàcc ab milliard, ñu bari xalaat nañ ne ku sàcc milliard dañ ko war a lewetal. Lewetal boo ko déggee mu yóbbu ko ci penc ma, rey ko. Ndax lan? Daa rey ñu bari te yëg ko. Ma tënkat ko. Rey na ki nga xam ne daa war na faju te amut fu mu fajoo, amut fu mu fajoo. Fi ko wéradi gi daal na lee ak fa muy fajoo ji mat na 50 kilomètre te sareet lay dugg. Ki nga xam ne aw mara ko rey ci àll bi, loolu ëpp na ab teen. Ki nga xam ne it dañ ko bindal garab, amut lu mu ko jëndee, mu jàpp ci Yàlla naa dem toog kër ga xaar Yàlla it, kookaa ko ko xañ, mën naa bokk nekk ko xañ. Waaye ki nga xam ne it bu ëllëgee Yàlla daf koy laaj, noo déggee woon Muhammad, xam naa ne fekkanti wu leen jamono sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ah man jàngaluñu ma ko woon de. Loolu it lu milliard ñàkk-ñàkk maanaam mën naa taxawal daara joo xam ne dana jàngal 10 nit yoo xam ne dañ am aw lay bu ëllëgee mu xañ leen ko denc ko. Waaye ki nga xam ne it junj naa ko léegi tam daw yaram lool te du seen gis ko, koo xam ne dane bàyyiwuma sama kër dara, njaboot gaa nga fa, xamut ba mu fay jóge fu mu leen wax ne fa la jëm, xamut fenn fu mu jëm, day wër rek. Te it bu yorut dara lu mu yóbbaale it bu demee xamut lu mu leen di wax. Xanaa def ni que Seydina Omar jógaloon ak i tànkam ba mu nekkee xalifatu al mu'min wala amirul muminin. Amirul muminin nag bokkut ak buurub jullit yi. Amirul muminin mooy ki jox jullit yi ndigal ak di leen tere. Da daan def bu toogee ba yàgg mu jóg ak tànkam, du doyaloo ñi ñëw di ko wax li xew ci dëkk bi. Benn bis mu romb génn kër goo xam ne gone ya ca biir kër ga ña nga dengoondoo, seen yaay toog ak ñoom tiim cin di xam rek, bu ndox mi demee bay ñéer mu dolli wàcc ndox. Seydina Omar jàdd fa ne ko gone yi lu ñuy jooy? Mu ne ko xiif rek. Mu ne ko du yaa ngi togg? Mu ne ko togguma dara, ndox dong laa ci def di ko jaw, bëgg seenum xel dal, ku nelaw ma dem tërali ko rek. Mu ne ko yow xanaa xamu ne dëkk bi amirul muminin mi ngi fi? Mu ne ko ah kooku day defal kenn dara, kooku daa am soxla ci nit ñi. Mu ne ko xam nga ko? Mu ne ko xawma ko de, waaye dégg naa ko de, amul kenn njariñ. Mu ne ko baax na ba ma gis ko. Daal di dem këram, la fa nekkoon lépp ci lu nit mën a jariñoo, mu yanu moom ci boppam amirul muminin ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pas bu rëy bi mu dugg ci lislaam, bokk ci ñi daan bocc jaasi di xare ji, bokk ci al asharatul mubashara bil janna, yanu moom ci jëmmi boppam ja, ñu yanu le ko, mu ñëw ne ko am amirul muminin moo la ko jox, te fekk mi ngi ci biir nit. Loolu yoon wu jub kocc la, yoon wu jub kocc nga noonee, te mi ngi ne gàññ ci réew mi, ne gàññ ci dëkk bi. Kon ku sàcc milliard dañ koo war a rey, ndax kooku mi ngi ne gàññ te duñ ci mas jot mukk, ndax mag ngi denc. Te bu ñuy sàcc, bu ñuy jiñ ni sàcc te fekk mu sàcc ko noppi, atte ko dana jafe, ndax bala mu ko sàcc day wàcc fa mu koy yóbbu ba noppi, waaye ñam koy jox. Te benn dof buy sàcc alal dugg ci kër jël la muy jël, génn bind aw turam ci buntu kër bi wala ci tëli bi, boo dogee tëli bi xamoo nii la jëm wala jëm, mu bind aw turam ni fi laa jëm, du am. Moo tax jullit yi nañuy xool ñi am lu bareek ñi ko amagul ñépp. Lislaam day na sant ñuy wut, tudd na jaay, tudd na jënd, waaye mépp métier moo xam ne dagan na, lislaam digal na jullit mu def ko, waaye na ca bàyyi walla xel dugal ca loo xam ne moomu ko, ndax mën ngaa raw fii bëti nit ñi ba dootuñu la gis, waaye kenn du raw Yàlla.